Baynana wa baynakum al adilla wal kutub, suñu diggante yéen moom mooy dalil yi ak téere yi.
Mais koo xam ne day xam ne lii daa xaraam jahran ba noppi mu koy def, nekk takk ay lu ëpp ñeenti jabar, am ay 30 jabar ak yooyu, nga bëgg a tëwër nit ñi kii waliyu la. Fan la nekk waliyu? Wax ma fan la nekk waliyu? Waliyu sax ci ak mooy Yàlla di njaaloo.
Bismillah, barke borom Tuuba. Kon dégg ngeen xayawaan bii di Babacar Ngom, nga xam ne waxi yaradiku, waxi faasix dëgg la fi wax. Lu toll ni bisu iid, nit ñi di baalonte àq, di wax aw yiw, di wax jàmm, yow ngay tuumaal ay nit njaaloo, rawatina ñu ñuy wooye ay wàlliyu. Nga xam ne li Alxuraan wax ne walladina yarmuuna al muxsanaati summa lam yatu bi arbaati shuhadaa fajliduhum 80 jaldatan wala taqbalu lahum shahadatan abadan wa ulaika humul faasixuuna. Yow faasix nga, dañ laa war a dóor 80 yar, ndax koo xam ne nii mën naa am jamonoonte woowu nag moom, nga ñeme koo tuumaal lu bon lii. Te am soxna yu bëri ak boole lu ëpp ñeenti soxna da dut benn, ndax dañ ñoo jàngal ci téere yi ne saxaaba yi daanañ am ay 30 soxna mbaa lu ko ëpp. Maa ngi ci Seeru Alaami Nubala bu imam Zahabi, boo ca demee volume 3 page 245, ba muy tarjamaal imam Xasan ibnu Ali ibnu Abi Talib ibnu Abdil Mutalib ibnu Hashim ibnu Abdi Manaf, al imam al sayidu rayxaanatu rasulillahi, daf laa wax ne yoroon na lu mat 70 soxna, waaye musta boole lu mat ñeenti soxna ci ak dundam. Suñ sëriñ si topp sunna soosu, nga man leen a jam, wax leen wax ju ñaaw jooju. Kon yow daanaka daa mel ni saxaaba yi nga bëgg a waxaale rek, ndax boo ca demee nee na la waxat kaana haada al imaamu sayidan, ab sang la woon, wasiman, ku góor a yiw la woon, jamilan, ku rafet, xaaqilan, ku am xel, razinan, ku dal la woon, ku posé, jawaadan, ku tabe la woon, mamdaxan, ku rafetuk tagg la woon, ku am jikko yu rafet, xayran, ku yiw la woon, dayinan, ku am diine, warixan, ku sàmm, muxtashiman, ku bëri mbañum rus, maanaam ku bëri kersa la woon, kabira shahni, ku màggi mbir la woon, wa kaana min kaaxan, ku bëri woon lu muy am soxna la woon, ku bëri woon lu muy takk, waaye mit laaxan, da daan tàggoo tamit, ngeen baal ma ci wax ji, fase. Tazawaja naxwan min 70 imraatan, denc na lu tolloog 70 soxna. Est-ce que da nga naan li nga wax suñu, maanaam ñi ngay tuddee ay wàllu, li nga leen wax lu ñaaw loolu? Waaye dana la wax xalla maakaana yu faariquhu arbaxu daraira, néewaana mu tàqalikoog lu weesu ñeenti soxna. Te 70 soxna, te 44 ans la dund. 44 ans nga am ci 70 soxna, maanaam te ju 44 ans yi bi mu nekkee ba bi mu ganee àdduna ba ni mu génnee àdduna, maanaam 44 ans la. Est-ce que danga koy wax wax ju ñaaw ci sëtu yónnent bi nga xam ne Sayyidatuna Fatima, so doomi yónnent bi, mooy waajuram, mooy yaayam? Sayyidina Ali ibnu Abi Talib, ñeenteelu xalifa, mooy baayam, mu bokk ci shabaabi ahli janna, moo ko Useynu, nga xam ne ñooy waxambaane waa àjjana, ñooy sang yi. Kon lii dafa wuutee nga yor ñeenti lu ëpp ñeenti soxna, te suñ kilifa yi ci sunna soosu lañ doon dox. Saay-saay sii nag, lu tàqaleeg nit ñi kilifa yu baax yi rek la ñuy wër. Te boo ko xoolee jikkoom yi ñaaw yi, xolam bu bon bii nga xam ne li nekk ci xolam bi mooy génn ci kanam gi, bu sañoon lu ñaaw rek lay gis ci kilifa yi di ko wax. Waaye bu soobee Yàlla, li Sëriñ Tuubaa waxoon ne isil xasuuru laysa bintifaa'i bi fadli man haasharahu bi ittibaa'i wala yasurruhu madal azmaani siwa halaakihi bila tawaani, ahadana law min alxasuudi wa kulli mubxidin wasil juxuudi. Yaa bon, yaa soxor, yaa néew mbañum rus. Te boo laajoon say waajur, danañ la wax ci loolu ne la yow mii ci nga judd. Bu ma kenn wax nag ne ni nga ko waxee dafa ñàkk teggin, parce que ñu toll nii ñu ñuy wooye ay wàlliw la tudd moom di leen wax ay njaalookat. Kon maa ngi koy daaneelee foofu. Lii mooy wahaabiya. Bu ñëwee cim réew, ñañ gën a fonk lay gën a suufeel ba kenn dootu fonk kilifa. Ñi ngeen gis ñuy saaga ay kilifa ci TikTok bi yépp, ci imaam yu bon yii, ci ñu saay-saay ñi, xaj yii la ñuy topp bay wax wax ju ñaaw ji. Jërëjëfe borom Tuuba. Bismillah, barke borom Tuuba. Képp ku fexe ba tàggale la kilifa gu tedd gu màgg gii di Sidi Hadji Malick, dana wëlbatiku nekk sa kilifa moom, di toog ci kaw, ngay toog ci suuf, te doo ko sañ a bañ. Mu woole ci boppam, woole ci ak njabootam, ba pare tuddee ko alxuraan ak sunna. Képp ku la tee màggal guddi yonent bi, dana la woo Grand Théâtre, naan la dañ maa tooñ ak dañ maa bëgg a génne Tuuba, sama maam wala sama baay doon nee na ab bank ci sëñ Tuuba, ak bank baa nga sama kër. Képp koo xam ne nii fexe na ba tàqale la ak astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, nga koy wax fajar geeg tàkkusaan, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin il fatih lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa nasiril haqq bil haqq, nga xam ne boo ko defee benn yoon am nga yoolu ku jàng 1000 kaamil mbaa lu ko ëpp. Ndax boo ko defee benn yoon, suñ borom dana ko def ci yow 10 yoon, te lu suñ borom def ci yow benn yoon rek ëppante naag lu jaam bi def sax million yoon.
Parce que suñ borom du kenn, yemut ak lenn, laysa kamislihi shay'un. Mais ñu théorie la, fexe la ba tàqale la ak loola, naan la ay alxuraan ak sunna, ay slogan. Nga bàyyi kilifa gu toll ni Sidi Hadji Malick, nga xam ne bi muy ñëw Tiwaawoon dafa fekk ak ceddo, fekk fa weddi Yàlla, fekk fa ay caaxaan. Dégg nga sëñ Moussa Ka naan buuri Kajoor ya fi newoon ca baawoon ñoo leen tuxal xëy taxawal Tiwaawoon, ñoom tubaab yi. Nga xam ne seen pexe bu antu woon tey jii Tiwaawoon ragal Yàlla du fa nekk, ak mbaax du fa nekk, ak njub du fa nekk, naasiril xaq bil xaq du fa nekk, laa ilaha illa Allah Muhammadu rasulullah du fa nekk. Ñu fexe ba bàyyi loolu kilifa gu toll noonu. Kan lañ la booleel? Kilifa goo xam ne nii day sàcc ab téere dugal ko ci ab sitam ni moo ko bind. Koo xam ne nii day tudd kilifa daan ne pas-pasu yéefar la yor, ku mel ni Cheikh Ibrahima Niass ne wahdatul wujood la fas, te ci la daan yar ay taalibeem, te pas-pas boobu ku ko fas te xam ko ab yéefar nga. Ba pare taxaw ne defuma kenn ab yéefar. Àddunaa ngi noonu de. Képp ku la tee joxe àddiyee bu ñuy tabax jumaay Tiwaawoon wala bu ñuy tabax jumaay Tuubaa wala université, nga xam ne ci yoonu Yàlla la jëm, dana la woo naan la sama jumaa ji dafa daanu, comme xayawaan boobu sant Sàll, nga xam ne masjidan diraaran li Yàlla wax ne am na jàkk yoo xam ne nii danaa ko daane biir safara, fan xaara bihi fi naari jahannama, ndax alazina taxazu masjidan diraaran kufran wa tafrixan baynal muminina, di tàqale jullit ñi rek, di wooyee ñi ay ahlu sunna, di wooyee ñi ay ahlu bidaa. Waaye nag résultat bi ca kanam lay ne. Man fii bu ma fi nekkoon lenn rek lay laajte: ndax xaalisu làmb dagan na? Ndax alal joo xam ne nii wala ngénte loo xam ne nii laax yañ fa togg xaalisu làmb lañ ko toggee, ndax ab docteur buy fatwa war na caa lekk? Kon nag yéen sufiyanke yi, maa ngi leen di ndokkeelaat ginnaaw yéen bi ngeen xamee yéen ay ñan, parce que yoon yi ngeen nekk nekku leen fa par aada rek, da ngeen fa gëstu ba xam ne Sidi Hadji Malick lu wér la yor, jógee ci Sidi Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Ñu benn waaye moom boo xam ne nii bi mu ciy nekk xamul dara, ci caaxaan la ne, ñu fexe ba détourné ko, di ko gudduloo ab sikki nag, di ko gàttaloo ay kii, defe ne loolu kese kese mooy diine. Jërëjëfe Sidi Hadji Malick, jërëjëfe Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba.
Bari na ci nit ñi ñoo xamante ni bëgguñoo def lu bon mukk, mais léeg-léeg dañuy juum def lu bon loo xamante ne nii après dañuy toog di jooy. Ñenn ñi dañuy toog di ko rëcc, danaan bu ma yëgoon du ma ko def, daal di dogg ne bis ni ki tey dootuma ko defati, mais bu ëllëgee ñu defaat ko. Loolu lépp ci pexe seytaan la bokk. Mais sunu borom subhaanahu wa taala nee na képp koo xamante ni dangaa def lu bon, maanaam dangaa tooñ sa bopp ba pare jéggalu Yàlla kat, danga fekk Yàlla di ku aji jéggalaa, kon danga fekk Yàlla di nekk koo xamante ni pare na pour jéggal la. Wa man yaamal suu'an aw yazlim summa yastaghfirillaha yajidillaha xafuran rahima. Képp ku tooñ boppam, képp ku def lu bon tooñ boppam, bu jéggaloo Yàlla rek, Yàlla jéggal ko. Inna Allaha yaghfiru zunuba jamian. Yàlla bàkkaar yépp lay jéggale, waaye nag fexeel ba bul ko bokkaale. Beneen bàkkaar boo mën a def lu mu rëy rëy, boo dëkkee ci tuub rek, bu yàggee sunu borom subhanahu wa taala jéggal la. Bul toog mukk ne man kat li may def bàkkaar bi dafa bari. Bul toog mukk ne man kat li may def bàkkaar bi dafa bari, ah, comme que li ma koy def bari na rek, bu ma jéggaloo Yàlla du ma jéggal. Non, non, saa boo ko defee léegi, demal nga jéggaluwaat léegi, Yàlla dina la jéggal mbooleem bàkkaar yi, parce que Yàlla dafa bind nit ñi ngir yërëm leen, waaye bindu leen ngir di leen lakk wala di leen dugal sawara. Yàlla na sunu borom subhanahu wa taala jéggal te saxal ñu ci tuub, ndax Yàlla dafa bëgg ku koy jéggalu. Loolu laa indi woon. Maa ngi ñaan nga partager vidéo bi sa xarit. Wasalaamu ala man ittaba al huda.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.